Ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM saa su ne, di leen dalal jàmm ci penco gi. Tey li ñuy waxtaanee mooy tolluwaay njàng mi Sénégal. Dinañu am ñetti gan, incha Allah, bu ko yitte ak jot gi maye. Saourou Sène jiite SAEMS, ngeen baal ma, Mamadou Moustapha Diagne bi yore wàllu formation communication ci ministère éducation, waaye it sëñ Bakary Badiane bu Fédération nationale parents d'élèves yu Sénégal, ngir rek ni ñu ko waxee, tolluwaayu njàng meeg jafe-jafe yi ci nees mën a def ba buntu feeñ ci. Ak ñun ci téléphone bi, Saourou Sène, secrétaire général SAEMS. Sëñ Sène, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu ñooñu nga annoncé léegi te ñu bokkal waxtaan bi, di ñaan Yàlla rek liñ ci waxtaan yépp doon ngëneel ci Sénégal.
Amin, amin. Xam naa ni comme jot gi nag bariwul, penco gi généralement dafay gàtt, waaye ca it li ñu fi wax yépp, accord yeeg réero yi moom, ku ne xam nga ko, gindiku nga ci. Li ñuy am yaakaar kay mooy wàll yi ko seq, ku ne yàbbi si lëf, ndax mbir dina toll fenn fi quand même nga xamante ni bu biir nañu ne bu ñu xëccee mu dagg, faaw ku ne bàyyi si lëf, muy état bi, yéen naka noonu it gune itam seen wàllu bopp, ñu jéem a xool rek lan moo ci buntu pour l'intérêt de tout le monde. Yéen, lan ngeen noppee bàyyi jamono yi? Lan ngeen gis ne daal bu ko nguur gi defoon sax aslëf, njàng mi mën a am ak dal?
Loolu, sëñ Assane, lu yomb la, mooy que gouvernement bi def li nga xam ne moom la diggee woon ak ñun depuis 2018. Damay fàttali rek li tax ñuy xeex tey. Bu ñu waxee rek dëgg, te dëgg rek la borom bi bëgg. Dañ ko xaatim depuis le 30 avril 2018, maanaam 30 fan ci weeru avril atu 2018, comme ni ma ko waxee léegi. Alors loolu nag ñaari poñ la, sëñ Assane, ci li nga xam ne lañ gën a jàpp. Du ñaar sax en réalité, mais ñaar yooyu dafa bokk ci poñ yi nga xam ne ñoo gën a soxal jàngalekat yi. Gis nga ñi ma bokkal waxtaan bi, Yàlla dafa dogal ci question boobu biñ ci wax, kenn ci ñoom fekkee ko, fekkewu ko. Man maa ko fekkee ci kanamu président de la République ak organisation syndicale yi. Président moo gis système de rémunération bi biñ ciy xeex depuis 2015. Ñu toog ak moom, mu ne ñu yéen a wax dëgg, parce que système bi dañ ko désarticuler. Comme dañ ko désarticuler, dinañ ko corriger. Bi mu koy wax, premier ministre am mu ngi toog, ñun ñu toog. Mu ne wante nag pour que loolu ñu def ko, il faut ngeen am ay waxtaan. Waxtaan yooyu dañ ko calé ci protocole d'accord bi ne mois de juillet 2018 boobu dinañu toog ak organisation syndicale yi, càmbar li tukkee ci étude bi nga xam ne cabinet MGP Afrique def na ko ci système bi, parce que nag dañ jëloon cabinet privé mu càmbar mbir yi. Mais loolu def nañ ko ak ñoom. Bu ñu paree, ñu ne deuxième semestre, mois de comment dirais-je, année 2018 bi, dinañ toog nag ak tous les agents de l'État, parce que système boobu concerné wul rek jàngalekat yi. Boobu liggéey encore defaat nañ ko ci benn hôtel ba teg lépp rapport bi yëpp nag depuis 2018. Biñ ci paree yëpp, dañ ko jéebal njiitu réew mi, doon ko ci déglu. Wante nag, sëñ Assane, bu ñu waxantee dëgg ci jàngalekat yi, bu ñu nee dañuy toog di déglu 2018, 2019, 2020, 2021, dégguñu dara ba dugg 2022, mais c'est tout à fait normal jàngalekat yi jóg ne wax dëgg nag Na loolu nga xam ne dañ ko càmbar, ñu wax ci.
Très bien. Léegi Saourou, baal ma ñu def ko échange benn yoon, ndax Mamadou Moustapha Diagne mu ngi ci téléphone bi moom it rapidement. Sëñ Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ Assane.
Jërëjëf, jërëjëf ci sa teewaay ci poñ boobu. Saourou Sène daanele mooy wàllu système anami payin wi, fan la ci état bi toll ngir enseignants yi?
Waaw, maa ngi nuyu bu baax EG Saourou, di nuyu bu baax aussi donc auditeur RFM yi. Waaw, di wax ni gis nga point boobu dafa point bu jafe la, ndax affaire xaalis la. Parce que aussi bu ñu waxtaan rek, nañu waxtaan rek te Yàlla tax. Point bu jafe la, parce que ñëpp d'accord nañu ni régime précédent effectivement dafa désarticuler ñi nga xamante ne bii noonu la ñuy faye li ñuy wax agent de l'État. Ndax dëgg-dëgg gis nga ay écart salaire yoo xam ne amul dara loo xam ne daf koy justifier, ndax mënoo am kii am bac plus 6, kii am bac plus 6, kee mën a fay moroomam. Loolu moom ñëpp nangu nañ ko. Donc foofu nekkul problème bi. Waaye nag tey bu ñu bëggoon a corriger, naka la ñuy corriger? Est-ce que dañuy wàccee salaire yi? Ndax Sénégal amul xaalis boo xamante ne bile Dafay yokk salaire à hauteur de 100 000, 200 000, 300 000, 400 000. Loolu mooy vérité bi. Est-ce que dañuy wàcce salaire yi gën a yokk? Loolu mënut a nekk. Est-ce que tamit dañuy yéegal salaire yi nga xamante ni bii nee nañu suufe na par rapport ak seen i nawle? Loolu yi mënul nekk. Donc li mën a nekk mooy toog waxtaan, seet yan yoon lañ war a mën a jël ba li jàngalekat yi bëgg, ñu commencé satisfaire. D'ailleurs loolu moo taxoon ba leen fàttalikoo en 2018 président def geste. Geste bi mu defoon moo doon au moins indemnité logement jàngalekat yi ñu yokkoon ci 8000, mu jógee 12 000 dem 20 000, pour que véritablement ñu koy def ndànk-ndànk. Xëy na bu ñu koy def ndànk-ndànk ba keroog li nga xamante ne bi li ñuy wax correction bi mën a am. Mais suñu bëggee ni tey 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 dañuy corriger système de rémunération bi ak lii nekk ci budget Sénégal, ñun ñëpp ñu xam que dina nekk lu jafe. Léegi li ci nekk mooy nañ toog ñu waxtaan, ñu seet.
Mais levier. Mais système rémunération bi, fan la ci état toll quand même? Parce que 3 at nag.
Di def nga xam nga poñ yi, boo gisee poñ yi, 33 poñ la woon ak ñett donc système de rémunération. Donc ñuy jukki di jukki di jukki di jukki tey di jukki tey, xam nga ñu ngi wax toujours bu naan way état bi deful dara, di jukki tey ba tey ñu yegg système de rémunération. Ndax ñu ngi koy doog a dëgg-dëgg, mi ngi doog a poser problème dëgg-dëgg. Parce que poñ yi ci des yëpp xam ne ñoom état bi laal na ko bu baax a baax a baax. Donc moo tax ñu jàll ci neen ñoom lu fi ñu toll bu tey bu état réglé système de rémunération, ñu indi bi ab beneen problème. Parce que affaire syndicat la. Donc état bi li mu ci def yëpp mi ngi ko ci def. Def nañu étude, def nañu donc rapport boobu, partagé ko, ñu ngi continuer de waxtaan yi. Mais dama la du question boo xam ne dafa yomb. Bu fekkente ni bi rek dañoo bëgg a waxante.
Mais comme point central la quand même, état war na ci gën a góorgóorlu, parce que dafa mel ni ñoom moo leen gën a yitteel ni ñu ko waxee, sinon jàngale ji nañ bu yàgg.
Non, xam nga dama non du question sax yitteel, mais dama ni at bu nekk, xam nga am na ay jamono yoo xam ne ñoom liñ lenteur administrative lañ jiitaloon. Am na ay jamono yoo xam ne formation lañ jiitaloon.
Mais actuellement il parle de conditions de vie. Xam nga kiy jàngale ak kuy def beneen liggéey, yow sa condition de vie daf lay soxal nag. Parce que loolu tamit ku waxul dëgg wax leneen. Donc il faut que nit ñi tam xam ni nit buy ñàkk dafa war di jariñu. Nekk na point central, mais nan bàyyi yeneen yëpp ca jéem a waxtaan ci bii ngir gune yi mën a continuer seen njàng.
Xam nga du problème mu salaire. Kenn waxul, mënul wax ne salaire jàngalekat Sénégal salaire bu bon la. Loolu moom kenn mënu ko wax, ndax xam nañ bu njëkk li ñu daan commencé ci jàngalekat, xam nañ léegi li ñu commencé jàngalekat. Waxuñu problème salaire de, du problème salaire. Salaire jàngalekat vraiment salaire bu correct la ci Sénégal ak ci sous région bi boo ko xoolee. Mais loolu du problème. Ñoom li ñuy wax mooy yamale, équité. Maanaam yow da nga kee dafa nekk ci corps bële ba ma nekk ci corps bële, ñoo yem ci am jàng, ñoo yem formation, te suñu génnee moom daanaka am na ñoo xam ne mën naa fay moroomam. Loolu la loolu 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 la loolu la ñuy wax.
Mais sëñ Diagne, xam naa ma dellu ci Sawru, mais man pour man mbir bu amee quand même, bu fekkee ni noppi woo pour def cay jéego, waroo ko sax di évoquer ci waxtaan. État moo ni nangu na ni ak ñàkk a yemale am na. Toog nañ diirab 3 at gisuñu ay jéego ci fànn boobu principalement, mais war nañoo nangu ne lii kat war nañ cee baral jéego yi nag.
Mais moom laa lay wax ni, c'est-à-dire que ne xam nga noonu ñu ko waxee du am noonu. Xam nga wax na fi ay rencontre, wax na fi ay toog yoo xam ni état bi toog na ko ak syndicat jàngalekat yi. Donc ñett wala ñeenti toog yoo xam ne toog dañ ko ci problème te boobu, te loolu mosul woon am sax, mosul woon am. Ndax mais nag ñoom dañoo toll foo xam ne nag, dama ne la at mu nekk ñu am lu ñu jukki. Grève bu nekk dafa am loo xam ne ñoom mooy seen priorité. Ren dañ ko def priorité ne léegi nañu song poñ bi. Te loolu aussi état bi bañu ko, ndax alxames programme nañu rencontré leen. Ginnaaw rencontre yëpp, àjjuma dañuy toog ak ñoom pour waxtaan ak ñoom. Xool, parce que il faut syndicat yi def proposition, état bi def proposition. Su ko defee ñu mën a avancer ci poñ bi.
Très bien. Saourou, lan ngeen noppee bàyyi? Parce que aussi ci xeex syndicat ngeen nekk, bu ngeen amee ak i nag, il faut que ñu jiital intérêt xale yi, parce que xale yi ñoom génnuñu ne état bi kese de, yéen ñëpp lan boole ci benn pot bi, état bi ak jàngalekat yi. Xale yi seeni doom nee nañ dañoo bëgg a jàng ngir seen avenir.
Sëñ Assane, gis nga xale yi suñuy doom lañu, suñuy jerbaat lañu, suñuy rakk lañu. Kon bu ñu kenn dëkkal fu ñu dëkkul, ñun ñoo gën a bëgg tey dellu classe jàngale, parce que ñun ñoo tànn nekk ay jàngalekat. Dama ko bëgg a préciser. Deuxième précision, Mohamed, dama ko respecté trop, wane Mohamed buy wax ak sénégalais yi na bàyyi politique politicienne mu teg ko fële. Secteur éducation dafa am solo. Kenn signéwul protocole d'accord 33 points, loolu amul. Cinq points ñoo nekk ci protocole 2018.
Cinquième point bi la ñu disséqué ba mu am 11 points. Te li tax ñu disséqué ko, dafa am point yu daté 2014 ba léegi ñuy xaar. Loolu moo tax mu nekk 11 points. Kon mënoo wax Sénégalais yi, jàngalekat yi dañ teg 33 points, ñu koy régler ba mu des ñaari points. Loolu dafa méngoowul ak li am. Deuxième chose, boo ñëwee ci système de rémunération boobu, dañu waxante dëgg, masse salariale u Sénégal, boo ko jëlee 956 milliards, jàngalekat yi, 100 liggéeykatu nguur yi loo jël, 70 ay jàngalekat lañ. Ci masse salariale boobu ma la wax, jàngalekat yi, 100 boo jël, 12 dërëm lañ ci am, alors que ñoom ñoo représenté 70 % des effectifs. Lu ñu wax ci système de rémunération yu leer la, lu yomb la aussi. Nañu ne ñun jëlutuñu système de rémunération bi globalement di ci xeex, parce que ñun nag jàngalekat yi mënatuñu xeexal toute la fonction publique. Loolu moo tax ñun ne leen, comme jàngalekat yi ñëpp xam nañ ni seen situation salariale moo gën a néew, tey nguur bi sax gis na yeneen yokk yu mu def ci yeneen secteur, bàyyi de côté jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo ciy ñaxtu depuis 2015. Ñu ne nañu xool mais indemnité d'enseignement jàngalekat yi, xool seen logement boobu, xool seen indemnité de recherche documentaire, naka lañ koy améliorer pour que jàngalekat yi, en bon travailleur, mais ñu mën a am lenn loo xam ne bu ñu xëyee dem école jàngale normalement, parce que du ñu am yeneen difficultés yi. Gis nga loolu, jàngalekat yi, ils sont déterminés, parce que mënatuñu nekk même niveau diplômant que des agents. Secteur bu ñu yore, amul benn secteur bu ko gën a am solo ci réew mi, parce que bu ñu amee de bons médecins, am de bons magistrats, am des ingénieurs, mais parce que il faut ñu am et avant tout une bonne école. Bonne école boobu nag mu ngi dépendre ci ay jàngalekat yoo xam ne dañuy dem école def seen i liggéey nu mu waree.
Très bien. Léegi kon ci waxtaan yi nu dëgmal vendredi, yéen loolu ngeen di proposer léegi, ñu xoolaat nu ñuy yokkee yenn avantages yi ci enseignants yi, waxatu leen wàllu système global.
Gis nga, bu ñu demee ak gouvernement wu Sénégal, Yàlla xam na ni ñun, nous sommes des organisations très responsables. Am nañu ay propositions yu leer yoo xam ne mën nañ ko def gouvernement bi, ak gouvernement bi aussi mu indi ay propositions yu leer. Li ma ciy teg mooy.
Mënoo cee junj yenn yi ah.
Organisation syndicale, maanaam rek, sëñ El Hadj Assane, ma préciser ko, ñun syndicaliste mënuñu mukk teg ci ndodu gouvernement wu Sénégal loo xam ne bu ëllëgee mais dafay porter préjudice finance publique sénégalaise, parce que ñun, nous sommes aussi patriotes que ñi nga xam ne ñoom ñooy diriger Sénégal. Kon bu kenn xaar ci ñun ñu def ay propositions yoo xam ne non seulement day désarticuler davantage le système de rémunération, mais day teg Sénégal ci situation yoo xam ne mais kenn du ko mën a régler ëllëg. Loolu ñun nekkuñu ci dynamique boobu.
Mais bu ngeen defee yeneen xeeti proposition, yeneen xeeti négociation tàmbaleet yi, en attendant xanaa dinañ jàngale.
Non, mais gis nga, gouvernement bi xam na bu baax a baax, parce que à la rencontre du 7 janvier passé, ñun ak ñoom ñoo d'accord, bu ñu tasewaatee, ku nekk ci ñun dina indi ay proposition. Ma ne gouvernement bi bu nekkee dans une dynamique de régler la question, mais ñun suñuy élèves lañ, niñ leen gisee ci mbedd mi ñuy tambambaalu, warul neex benn jàngalekat, warul neex benn Sénégalais. Ma dolli ci nag, il faut que police bi arrêter de persécuter ces enfants là parce que seeni droit ci la ñu nekk, dañu bëgg a jàng, parce que xam nañ, waxuma la rek seen avenir moo menacé, mais c'est l'avenir du pays, parce que réew boo ko bëggee yàq, yàqal système éducatif bi. Te El Hadj Assane moo
En tout cas, tolluwaay bi dafa laaj responsabilité bu wér ci ñaari wàll yëpp, aussi bien pouvoir bi, le gouvernement, que jàngalekat yi. Bu kenn foog ne xale yi génn ci mbedd bi, parce que il fut des temps da ngeen daan wax ne dañ leen di diaboliser ci kanamu opinion publique bi. Xëy na am na ñu mën a foog ne bu gune yi génnee mu doon pression ci état. L'un dans l'autre, gis nga, mbir bu xasee ba génn, kenn xamul fu muy yegg. Kon bu kenn yaakaar ni mën ngaa tirer intérêt ci gune yi ne ci mbedd mi, parce que kenn xamul fu mu jëm. Sëñ Diagne, est-ce que yéen seen xel nangu na proposition yi nga xamante ni dégg nañ ko ci sawur waa SAEMS et cetera, pour que ñu baax sax mbiri système global, waaye ñu xoolaat condition jàngalekat yi, nees ko mun a yokkee suñu ko méngalee ak wuute gi seen digg ak yeneen fonctionnaires yi?
Waaw, Alaaji Assane, souvent sax booy wax ak syndicaliste bi, da ngay def politique politicienne et cetera et cetera. Mais dama ni 2014 30 poñ la woon ak ñett. 33 poñ yooyu, tey ji am na ay poñ yoo xam ne sax léegi nekkatul ci plateforme bi. Bi ci tegu mooy pour état bi, amul benn état boo xam ni responsable bëggoo traiter correctement say agents. Je pense que jàngalekat yi mérité nañu am Ay salaire yu baax, mérité ñu yokk seen salaire, mérité nañu aussi ñu corriger.
Mais lu Lu tax, je ne sais pas, je peux me tromper, j'ai l'impression que quand même bu dee affaire baral jéego yi ci wàllu woowu daal, état bi de defu ko, parce que nag mënut a yàggee nii les mêmes revendications di ñëwaat, accord syndicat yi maase ci nag. Wax dëgg Yàlla, ñëpp mënuñoo ànd juumandoor. Est-ce que du on me dira oui, xëy na problème de système la, affaire de oui, mais nouvelle technologie yaa ngi fi et cetera. Est-ce que vraiment volonté bi mën na su ko gën a yokk, la volonté politique?
Non, xam nga moo tax ma ñëwoon ci 33 poñ yi. Moo tax dañoo yegg si tey ci système de rémunération, parce que poñ yi ci des yépp, ou bien état bi traité na ko, ou bien mi ngi li ñuy wax en cours d'exécution. Xam nga 33 points doo ñëw rek dugal ko ci benn saako rek, daal di koy laxas rek, daal di rek naa ko. Loolu aussi xel nangu ko. Donc tey dañoo yegg si ci système de rémunération. Xam nga moo tax ma wax la am na ay jamono ñoom toujours saa bu ñuy grève dafa am lu ñuy jiital. Bu njëkk lenteur administrative, ensuite affaire formation, ensuite affaire indemnité et cetera. Ba tey ay parfois c'est des décrets. Tey ba tey ñu yegg ci système de rémunération. Système ñu nag ñoom juboo nañu ci dëgg-dëgg. Fonction publique nii nga xamante ni moom la ñu fay agent état yi dafa jaaduwul. Kooku moom ñëpp juboo nañ ci, à commencer par le chef de l'État. Maintenant naka la ñu koy corriger? Il faut ñu toog di waxtaan. Pour man poñ bi jarul bloquer école bi, parce que état bi boppam d'accord na ne président ci boppam deflu na rapport ba rapport ba ne ni dëgg-dëgg les écarts salariaux yooyu ki amul dara lu koy justifier que ñi fay nii lu.
Mais est-ce que jàmbat yi ñu ngi koy soldé un à un bu ko defee? Parce que mu ngi mel ni bor boo ciy dugal as lëf, bu yàggee bor ba jeex. Est-ce que ñu ngi soldé?
Si, ni ngi koy soldé. Xam nga def chaque année, chaque weer ñu fay ay rappel. Chaque weer ñu def ay mise en solde. Xam naa loolu dafa leen di xaw a jafe, mais yi ma la wax affaire xaalis la. Donc ñi boo demee ci formation, école yëpp jël nañ fa ay jàngalekat di leen fa yóbbu, école de formation yi, centre de formation yi di leen fa yóbbu, di leen fayal. Donc poñ bu nekk dafa am lu mu àndal, ñi ngi koy def. Ren na dañoo yegsi ci système de rémunération.
Système bi mooy foofu daal mooy problème bi.
Voilà, nangul nañ leen ni. Ñoom ci revendication syndicale toujours dafay am benn point.
Dafa mel ni point bii daal il faut que am ku def concession kon. Sinon rek waaw.
Li wërtu encore une fois, état bi tam taxawul fii ne jàngalekat yi et cetera, déedéet. Dañoo nañu waxtaan. Comme ñoom ñu ngi def ay propositions, état dina def proposition système de rémunération. C'est clair hein, suñu waxtaanee forcément daañu trouver solution.
Mais waxtaan yi il faut ngeen xam ne aussi temps bi bariwul, ndax xale yi ñoom quantum horaire bi mooy seen préoccupation aussi ñoom it.
Mais bien sûr, mais bien sûr. Xam nga poñ bi biñ ko mën naa wax sax biñ ko commencé jël dafa yàggul par rapport ak yeneen points yi, parce que dafa nekk ñun ñëpp xam nga sëwru am na nu muy waxee. Comprendre na ni par ñoom G7 il faut ñu nangu ay responsable lañu. Xam nañu lan la sa réew mi attan ak réew mi attanul. Moo tax ñoom ñu def ay propositions. Évidemment état bi dina def ay propositions. Donc suñu toogee ñu waxtaan, il est clair que daañu trouver solution boo xam ne day ànd ak ay concessions, ànd ak ay sacrifices. Et ku ne am loo bàyyi, su ko defee ñu avancer ngir kii wu xale.
Très bien.
Ndax njàngu xale.
Au moins ëllëgu xale yi. Waaye xam nga lan mooy xeexu syndicat aussi. Il faut que syndicaliste am lu tegu seen loxo pour ñu def lu mel ni que lever mot d'ordre rek yooyu, n'est-ce pas? Saourou Sène, est-ce que non loolu moom waaw, parce que gars yi mënuñu lever mot d'ordre. Kooku moom il faut ngeen teg ci seen loxo lu xaw a peese dara, n'est-ce pas Saourou? Bu ñu leen joxee as lëf kay ngeen dellu ci CREI yi wala.
Alaaji Assane, gis nga damay faral di wax ni ku min sa xuloo yab la. Te je crois que ñun léegi sénégalais yi yab ñu. Bu ma waxee ñun nag.
Mbaa da ngeen commencé radicaliser wu yéen ñi tamit?
Secteur de l'éducation.
Ah.
Te gis ñun secteur de l'éducation laa la wax de.
Oui.
Te loolu dama jàpp ni compte tenu solo njàng ak njàngale waroon nañu éviter loolu. Niñ koy éviter rek na ku nekk respecté kàddoom, def ci am solo. Tey jàngalekat yi à chaque fois ñu xeex yegg si fenn, lever mot d'ordre, dem classe. Ngeen gisaat ñu ne non respect des accords. Kan moo war a respecter accord gouvernement? Même accord yi ñu war a def. Ak kañ ñu ko war a def? Ñun mënuñu convoquer gouvernement. Gouvernement moo ñuy convoquer. Bu ñu waxee nag situation yii ñu nekk, waaw, léegi nañu xaar. Mais léegi kii xaar depuis 2018 ba 2022, xanaa kooku quand même muñ na. Te ci question yoo xam ne c'est des questions bu gouvernement bi xam bu baax. Bu doon liggéey bu ñu entamé woon 2018, gouvernement bi defoon na ci fula, ñu continuer que balaa ñuy yegg fii romb nañ foofu ba dem ci leneen. Mais dañ ko deful, c'est ça la vérité.
Doy na waar.
Jàngalekat yi nag mënatuñu mukk, il faut que loolu sénégalais yi xam ko. Mënatuñu rek nekk les sacrifiés, mënatuñ ko.
Loolu moo tax ñu ne il faut ñu dem vers des propositions concrètes. Gouvernement bi na xam ni ñun ñu ngi leen di xaar ci système rémunération jàngalekat yi. Je précise bien, bu jàngalekat yi. Bu ci gouvernement bi defee effort bi nga xam ne moom correspondre ak niveau jàngalekat yi ak seeni responsabilité, à partir de ce moment ñu dellu école, mais def li nga xam ne moom la réew mi di xaar ci ñun, muy créer des ressources
Mais mu doon ay prétention yu jaadu rek, wala ngeen baal ma waxin wi. Ma ne na fekk mu doon ay prétention financière yu jaadu wala.
Mais bien sûr, mais wax naa ko sànq, dama ne ni man Saourou ak tous les responsables syndicaux. Mais ñun, nous sommes aussi sénégalais, aussi patriotes que tous les Sénégalais.
Très bien.
Mënuñu mu fekkee fenn foo xam ne dañuy naan tong-tong la. Nañu jox jàngalekat yi, mais loolu ñun nekkuñu ci loolu. Donte nag am na ñuy dund loolu, mais ñun jàngalekat yi duñu loolu. Sauf que nag mënu ci ñu nekk les parents pauvres de la fonction publique.
Dëgg loolu moom am ngeen ci sañ-sañ. Oui, jërëjëf Saourou, vraiment am ngeen ci sañ-sañ, n'est-ce pas, taxaw ngir ñu gën leen a jox li ngeen yellool. Ma leeral ni sëñ Bakary Badiane dañu ko jotul ci téléphone bi. Amoon nañu yéene parents d'élèves ñoom, ndax xam naa ni jaaxle nañ fi ñu ne Sénégal ci tolluwaay njàng mi. Mamadou Moustapha Diagne, ci kàddu yu gàtt ca mujj yi rek ci état beeg li ko war, ndax loo ci mën di dégg nag, yéen la ñu dénk avenir gune yeeg suñu yos ak yéenay ñi njaboote ñëpp. Kon bu ñuy waxee effort, yéen a war a gën a lamb seen poos.
Waaw, sant Yàlla, parce que tey boo gisee ñu wax, xam nga, système rémunération bi yàgg na ci plateforme bi, te ñu ngi koy doogoo jël ñoom def ko comme point nodal pour def ci grève. Ça veut dire que ñu ngi woon ci yeneen poñ yi. Ñu ngi woon ci yeneen poñ yépp ba dëgg Yàlla état bi avancé na ci. Tey nag yegg nañ ci système de rémunération. Nañu toog rek ñu waxtaan. Wala suñu waxtaanee, daañu trouver solution, parce que kenn amul intérêt ci école bi du yàqu, ndax même jamonoy coronavirus, ñun on a tout fait pour école bi reprendre.
Mais qu'on respecte aussi les engagements, bu ko defee dafay gën a dooleel confiance.
Moom laa lay wax ne gis nga say Assane. Xam nga parfois dañuy wax respecter engagement, respecter engagement. Mais dama ne la tey jii dama lay jox benn poñ. Titulaire des diplômes spéciaux, seen formation mi ngi woon ci plateforme, nekkatu ci. Rek kii ñuy wax reclassé 2006, mi ngi woon ci kii bi, mi ngi woon ci plateforme, Nekkatu ci.
tawat yi.
Indemnité de logement de 40 000 à 60 relevé nekkatu ci. Donc am na ay points yoo xam disparaître nañu. Gouvernement bi mi ngi respecté ay engagement. Mais nag xam nga syndicat moom, même bu tey ji bu système rémunération bi jàllee, boo léegee ñu indiwaat beneen poñ. Parce que aussi c'est ça, loolu mooy rôle syndicat.
Mais ñoom yokku mbir mi daal mooy dañoo bëgg ñu gën leen dara jaal vu importance su am njàngale.
Dama ne jaadu na, dama ne jaadu na. Li jàngalekat yi wax aussi jaadu na. Jaadu na parce que nag ay écart salaire entre may ñun ñaar ñu yem bokk ci école yu ñuy jàngi ba génn, nga yow nga dem école, kii dem FASTEF, kële dem kii, ki ci des mën a fay kii ay écart 400 000, 500 000, loolu jaaduwul. Kooku ku ne ku ñëpp ko nangu. Tey état bi xam na ko, chef de l'état xam na ko. Te incha Allah bu ñu waxtaanee, daañu trouver solution boo xamante ne bi dañuy permettre vraiment ñu avancer, xale yi mën a jàng.
Mais nañ boole ci waxtaan yi ak ñëpp ñu leen ciy jàppale, ah waa conseil ak ñeneen parents d'élèves yi. Li ma wax sànq am na solo de. Gis nga confiance bi, kóolute boobu bu rétablirul, waxtaan yi du yomb de. Chaque jour rek nii lay demee, ku ne di gën a foog ni sa morom da lay nax.
Non, wax dëgg Yàlla nag, il faut am il faut ñu nang ko bi ñu defee élection yi ba am interlocuteur crédible mu waa G7. Entre G7 ak gouvernement bi. Quand même am na confiance.
Alhamdulilah.
Parce que parfois sax ñoom ñu ànd ak ñun régler ay problèmes. Parfois mu nga dégg grève de la faim fenn quelque part, G7 ak gouvernement bi ñooy ànd dem régler ji ko. Vraiment wax dëgg Yàlla ay patriotes lañu. Depuis ñu am G7 moom, problème yi mi ngi réglé wu. Te moo tax sax ça fait 2 ans ngi ni dégguñu benn grève. Parce que c'est des syndicats responsables, patriotes, te it xam nañu lu réew mi yanu attan ak lu attanul. Donc loolu moom vraiment ama ngeen ci dal xel que lu ñu waxante ci ak ñoom ci système de rémunération bi, bu neexee Yàlla dinañ ko def.
Très bien. Ñu daje ak responsable élèves itam, xaw ma ñan ñoo war a daje ak ñoom nag pour aussi di leen waxtaan. Xale itam ils ont droit à l'information ak fu ngeen toll. Ñuy xam, bu ko defee dara du leen këf, parce que mbedd mi daal lay bañ man, mbedd mi daal nañ ko moytu.
Waaw, parce que loolu sax xam nga démb rek ministre bi recevoir na tous les associations de parents d'élèves pour waxtaan ak ñoom, ñun ñëpp ñu waxtaan suñuy doom. Bu fekkee dafa am débrayage wala mu am grève, xale yi leen war a mën nañ dellu seen i, ndax jamono neexul, nañ dellu seen i kër. Buñ dellu seen kër, def seen i révision, def seen i exercice.
À travers internet sax mën nañoo def ay cours en attendant ñu régler problème bi. Parce que léegi malheureusement saa bu xale yi, waxuma xale yi du am problème. Ñoom suñu génnee dañuy déconner rek daal di kii, mais le problème mooy mën na am infiltration. On ne sait jamais. Parce que xale mouvement bu foot bu amee rek, ku nekk moo ciy dugg.
Dëgg la.
Te du ñëpp ñoo doon élève. Donc ñu wax encore une fois parents d'élèves yi, nañ waxtaan ak xale yi. Su débrayage amee, vraiment nañ dem ñu ñibbi rapidement seen kër, def seen exercice. Incha Allah gouvernement bi lu mu mën dina ko def ndax juboo ak syndicat yi pour que balaa yàgg école bi nekkaat ci jàmm.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Fati Mamadou Moustapha Diagne. Jërëjëf Saourou Sène. Jërë ngeen jëf yéen ñi doon teewlu waxtaan week RFM. Di am yaakaar ni ko sëñ Diagne waxee rek, buntu feeñ gune yi jàngiwaat ngir seen avenir, ngir temps bi bañ a yàqu, ndax ci wàllu seen ak ndaw ci la ñuy amee occasion jàng lu ne ci lijaasa, ci xam-xam, ci leneen, bañ a perte temps boobee. Waaye it li nga xamante mooy jàngalekat it, état bi gën leen a jàppale ba ñu gën a gis seen bopp ci wàllu ñaq gi ngir jariñu. 9h05 ci RFM.
Life is a school. Jàngi leen, jàngi leen. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du weesa. Ku ci mokkal sa abajada gis njëriñam. Doo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Waaw waaw. Jàngi leen, jàngi leen. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees. Ku ci mokkal sa abajada gis njëriñam. Doo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Yàlla sax dañ ko war a xam. Bala ñu ko jaam. Li njëkk mooy nga xam. Xam-xam dafa war a wér te wóor boo jàngantu. Fexeel ba xarañ ci métier bi nga taamu. Dig ma dafa yombul. Te bu ñu xamul tuus, ñoom duñ ko nangu. Woote lu ñu nekkul di mut muti ba sànku sànkaale ñi leen def wéeru.
Jërëjëf Ablaye Diop ci réalisation bi. Jàngi leen, wuti xam-xam, jàng du wees, waaye day gën a yomb ca ba ngay gune. Kon la jeunesse sénégalaise, dem leen jàngi, ndax boo demee ba toll ni Mouhamed Ndiaye ba bopp bi dërkiis, dugal ci téere du yomb. Ci gune daal ci lam njàng gën a yombee laata luyaas yeeg dépense yeeg jafe-jafe àddina di boole fees ci bopp bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, Omar.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla aar la, aar say njaboot, di ñaanal vraiment sa si technicien bu rëy boobu, Alhaji Ablaye Diop.
Ablaye kii la de, ndaanaan la de.
Ndaanaan bu rëy la sax, yoo xamul leen Ablaye sax.
Ah.
Lu muy def samedi si kii rétro yi.
Ablaye kurulan la, kurulan la, xam nga kurulan.
Waaw.
Ay ca bisimilah, Oumar.
Affaire njàng mi, wax dëgg Yàlla, Alhaji Assane, vraiment man damay ñaan état bi nañu dem toog ak la présidente au conseil dialogue social. Am na lu mu leeral tey. Lii mun naa la lii dafa yéexe. Da ko waran di wax depuis fan yële passé, mais xaw ma politique moo leen jàppoon ba ñu gars yi syndicat yi jiitu leen ci média yi. Mais wax dëgg Yàlla, lu mu wax sànq moom déglu naa ko, leer na nañ.
Omar, bul yokk ci xar mi karaw.
Non, nañu toog.
Yow Voilà, waxtaan yi ñu dëgmal daal, defe naa mooy wax ji li ñu dëgmal.
Nañu dem toog.
Vendredi, ah.
Jàpp nañ bis toog. Nañu vraiment damay ñaan toutes les deux couches confondues, moo xam syndicaliste yi, moo xam état bi, moo xam les facilitateurs, xaw ma lu ñu ko wax de. Société civile ak waa ONG yi.
Ñi ciy dox, waaw.
Vraiment nañu toog trouver une solution. Puisque xam nga affaire yi bu doxee. Le professeur Moussa Baldé loolu la ñaan Yàlla, njàng bi dem kanam. Bu El Hadj Mame Boye Diao loolu la ñaan ñam ci njàng.
Jërëjëf.
Mel ni Ibrahima Diaw no bari fale à Vélingara, loolu la ñaan Yàlla.
Merci Omar, jërëjëf. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Mbokk yi, kon fi lekk 5 minute ñu yëkkati jotaay gi, ñu baral taxawaay yi rek. Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, Alaaji Assane.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alaaji Samba Diaw.
Ah, Jaw Jaw.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf Alaaji.
Wallaay, très rapidement rek di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Ndax dossier évoqué. Dossier bii nga évoqué ce matin moo gën a am importance yëpp.
Jërëjëf.
Muy l'avenir de nos enfants. Gis naa nag ñaari invité yi ñu responsable la.
Dëgg la moom.
Muy Sëwru.
Ak Mamadou Moustapha Diagne, vraiment.
Innocence tamit ma ngi ciy def li mu man.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
Mais li ma bëgg rek, ñoom de part et d'autre, ñu góorgóorlu ndax gis nga la grille salariale la a été désarticulée depuis 2001. Ma ne c'est un problème bu profond.
Dëgg la.
Ñi may wax xam nañ ko. Donc du ñu tëb rek régler lépp.
Mais nañu toog di waxtaan en responsable.
Oui.
Gouvernement bi, déggoon naa président de la République ne leen bu leen jël lenn loo xam ne mënu leen ko honorer. Même bu dee day metti, lu ñuy jël nañu xam ne lii la budget état bi attan. Ñu jël ko. Di jéem ko nag respecté. Muy enseignants yi, muy yeneen corps yi. Parce que du enseignants yi rek ah.
Dëgg la.
Tous les corps ont été désarticulés. Donc loolu ñu toog waxtaan ci profondément. Dimbali état bi, dimbali tamit les partenaires, c'est-à-dire ak ñeneen ñi ko séq. Loolu daal man daal l'esprit de patriotisme lay convoqué de part et d'autre.
Mënut a ñàkk de buñ bëggee sauver mbir.
Pour rek ñu dimbali élèves yi rek. Te élèves yi tamit maa ngi bëgg parents d'élèves yi. Ñun ñëpp bu dee débrayage am na, ñu téye suñuy doom. En attendant ñu def solution.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne solution dana am ndax y a que des responsables.
Dëgg la.
Loolu rek laa ci doon duggee, yéen bal ma.
Jërëjëfati Diaw, jërëjëf Alaaji Samba Diaw, ñu koy gërëm bu baax ci contribution yi am solo yi saa su ne ci waxtaan yi rek, lépp ngir réew mi ah. Waaw, parce que ci bari nit ñi sonn ngir li ñuy bokk ñun ñëpp la, loo xamante ni bu këppoo ñëpp yem ca, dañ koy téye bu baax. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku du xaas wala man xaas ak booy jaw nag seen baat yii naa leen yóbbu fa lay jënd tablette yi nen ah.
Alaaji, booy jow moom bu ma booy jow moom maa ko dàq baat moom.
Mais xaas yow dafa mel na nga kawate woon quoi. Yow élection dañ la ne pëng nga xam ba weer nga soog a ñëw naan asalaamaaleykum.
Non, yaa fi gëj nag, pourtant ñëw naa fi ñaari yoon rek.
Mais maa ngi lay nuyu baax.
Non, ñu ngi lay ndokkeel élection yi, macha Allah, vraiment jàll na ci jàmm.
Ah, alhamdulilah.
Di ndokkeel ñi nga xam ne ñoom gëj nañ seen i localité rek. Ñi nga xam ne demoon nañu doon wuti moom it dañuy fagaruwaat wutiwaat rek.
Loolu dong la de, waaw.
Lu amul leneen nag moom.
Boobu ñu taaloon réew mi dañuy dem di dajale ji waat ak ñaanaatu ji rek.
Boo taalee réew mi ñun ñooy
Nit da ngay xam sa bopp.
Wallaay la di ndokkeel ñi ci demoon ñëpp la, parce que daal bu laaj jotee laajal. Boo amee am nga, boo amul nga xam ne Yàllaay joxe.
Mu jeex tàkk.
Bu la xañee, bu ëllëgee mu jox la. Ah, di ndokkeel bu baax na tey sujet bi nga indi, ñun moom dañoo féete ci parents d'élèves yi. Te lii nga wax ñun xam nañ ci dara, parce que ñàkk jàng, rawatina ci bi ngay nekk ndaw. Lu bëri suñu classe yi yëpp loolu moo ñuy handicapé.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que tey da ngay toog, da ngay dem sax toog ak kilifa. Mu laaj CV nga naan ko ay expliqué laa
xam dara la du am moom kay da lay bëgg a dugal fenn sax du am fu mu la dugal moom it.
Dugal parce que xam nga ñëpp mun ñoo nekk di jëm di courrier wala ñu nekk ay docker, xam nga lépp mënu nekk. Parce que comme li nga wax, mënoo yor ak njaboot. Bëgg leen a yor ci ay jaxas-jaxas, ay karang-karang. Kon jàpp naa ne bu jàng jotee, nañ jàppale xale yi ñu jàng, ñiy jàngale ñoom it nañ leen jàppale.
Am na solo.
Waaye am na ci loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy parents bi am nañ ci ay responsabilité. Sama fi ma dëkk ci Mbàkke Bool ak centre ville bi motu 300 mètres. École bi nga xam ne moo ma gën a choqué ci, parce que ci campagne booy def campagne da ngay dugg ci école yi. Mais da ngay dugg ci école boo xam ne biir centre bi nga xam ne fi mu nekk ak centre bi matul 300 mètres, nga fekk fa ay mbaari sàkket. Te nit ñi yor ay centaine de millions di ko campagne. Vraiment jàngee fa ba yor ay diplôme. Loolu vraiment kersa la ci ñun.
Rafetul, dëgg la, jërëjëf.
Dëkk bi jàng ñu góor gën a góorgóorlu. Ñaanal Pape Moustapha Diop nag ak di leen ndokkeel bu baax a baax.
Xaas, campagne bi jeex na de, mënoo fay wax ba CNRA jox la résultat wala waa Sénat bi. Prochaines élections rek incha Allah, législative. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw.
Xaas, waxuma la non seulement campagne bi jeex na, mais du.
Man daal.
Waaye duma yu métti lañ ko duma, moom dafa war a bàyyi campagne bi.
Sa en tout cas sa copain de nuroo ngeen di baat de, dama leen war a yóbbu Super Étoile ngeen def kër bi.
Dama gën koo neex.
Boy Diaw.
Maa ngi lay nuyu.
Mais jërëjëf Diaw.
Di nuyu le Croulan, sama nijaay Diop.
Ablaye de baal rek lay def de, baal moom dañoo war a changer tur wi.
Wallaay wallaay, ah, déglu naa sa invité yi. Comme ni ko ils ont été responsables.
Oui.
Waxtaan nag réew moom, loo gis ci àdduna rek dañ koy waxtaane.
Waaye di wax lu la kenn dul yóbbu sax daa baax. Waaye boo waxee say mbokk rus ba nit war na ko moytu. Ne ci rajo, site internet, télé yi di wax yi njaaxum daal, nit war na ko moytu.
Waaw, waxtaan yi dama dogg mu doon waxtaan wu sérieux. Waxtaan woo xam waxtaanu patriotisme la.
Oui.
Sawru wax na ko, nee na ñiy jàng ñëpp, réew mi ko fi tekki jàngalekat yi lay jàngal. Waaw, waaye buñ fàtte aussi réew mi pour mu am jàmm ak salaam, ginnaaw Yàlla force de sécurité de défense la. Ñoo ëpp ñëpp problème, waaye taxawaay bii gars yi bëgg am ñoom amuñu ko.
Dëgg la.
Et pourtant on leur a retiré le droit de syndiquer et d'aller en grève uniquement pour une question de défense nationale.
Oui.
Kon réew am na fu muy toll, il faut ñu taxaw taxawaayu patriotisme. Nee naan depuis 2001 dañ désarticuler lépp lu bëri. On a parlé de problème de manne financière, moo tax ma bëgg waxtaan wi.
Buñ ci mënee boole, Alaaji Assane, nu ñu xoolee aussi di wàññi programme yi fii ci réew mi. Parce que am na benn rapport bu génnoon 2014. Rapport bi dafa wax ne sur 3 ans, le Sénégal perd l'équivalent d'une année. Année boobu am na xaalis bu ñu ci def. Aussi quantum horaire yi mi ngi dem. Kon programme yi ñuy dugal ci njàng mi te amatul Sénégal njëriñ, nañ ko génnee.
Dëgg la, programme que dañ ko war a xoolaat moom, waaw.
Mbaye Thiam la xaw ma. Enseignement italien ak enseignement russe da ko génne ci njàng mi. Est-ce qu'il n'est pas temps ay anglais, ay français, ay SVT ak espagnol nañ ko génne ci njàng mi?
Anglais am na solo nag.
Réew mi njëriñ loolu jar nañu waxtaan ci.
Anglais bi am na solo de ci fi àddina toll, dégg nga, waaw.
Yéen ñi am xam-xam di ci ñu toog ñu waxtaan ci loolu. Y a certaines matières yoo xam te ni amatul njëriñ réew mi. Ñu wàññi programme bi, wàññi lépp, xool les langues là yi nga xamante ni amatul benn njëriñ réew mi, ñu génne ko comme ni ñu génnee russe, génne italien fii ci programme bi.
Dëgg la.
Mën nañ yéen yeneen matière ñu génne ko ci. Su ko defee réew mi mën naa am quantum horaire bi comme léegi dafa wàññeeku. Man financier dana dafa commencé di indi ay jafe-jafe. Loolu dana am fu muy war a impacter positivement.
Jërëjëf Boy Diaw.
Ko boole ci waxtaan wi.
Am na solo, jërëjëf ci programme bi. Loolu xam naa ci yeneen i waxtaan, programme bi it lu mat a waxtaanee la ak yeneen ak yeneen. Maanaam da ngay xool àddina fi mu toll, ngay fent yooyu xeeti métier ak yooyu xeeti xam-xam. Waaw, des na tuuti ku jàngu jiwul ay pétrole ak i gaz ak yeneen. Ablaye, doo ci gaaw a génn. Dernier auditeur.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ah, Ablaye, ñu continuer tuuti. Waaw, sëñ bi.
Man la Sidi Fall, maa ngi wootee Nger Malal.
Sidi Fall, Nger Malal, bisimilah.
Ñu ngi lay ziare, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla wér.
Alhamdulilah.
Ayca.
Man problème mu njàng mi lañ doon waxtaane.
Waaw.
Maanaam jàngalkat yi daal nañ bàyyi xel xale yi bu baax. Parce que am na ci solo lool.
Dëgg la.
Mais état tamit na waxtaan ak ñoom.
Ñaar yëpp mu benn mënut a ñàkk, waaw.
Benn mënut a ñàkk, ñaar yëpp benn mënut a ñàkk. Parce que xale yi ñàkk a jàng arrangé wul parents yi.
Dëgg la.
Parce que mbedd mi wóorul. Mais ñoom tamit xale yi tamit bu jàngalekat yi waxtaan ak di jëflante ak état tamit, ñoom tamit dañ cee war a neutre. Maanaam mu wutuñu dara ci mbedd mi daal.
Dëgg la.
Parce que mbedd mi wóorul.
Wóorul moom.
Waaw, xale moom bu demee école ñu ne ko jàngoo tey, na ñibbi këram.
Ñibbi rek moo gën a wóor. Jërëjëf Sidi, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Nger Malal yëpp. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, maa ngi leen nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Ousseynou.
Di leen vraiment féliciter ci liggéey li ngeen def.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ trop.
Alhamdulilah.
Sénégal kontaan nañ, jullit yi kontaan nañ trop.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Vraiment si wàllu jàng, man souvent dama faral di wax jàng moo yor réew ak liggéey. Vraiment nañu góorgóorlu, ñu xamante ni ñi ñoo jiite si wàllu jàng bi.
Oui.
Nañu def lépp vraiment pour xale mun a jàng. Te soo gisee président de la République jiite ñu, dafa jàng. Te soo gisee professeur Moussa Ba nekk si, dafa jàng. Vraiment jàng moo yor lépp, nañu jàppale vraiment te Yàlla tax.
Am na solo.
Ñu bàyyi xale yi jàng.
Dëgg la.
Xaasa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Fall, jërëjëf. 88 628 14 14, njàng mi la ñuy waxtaanee ngir rek wuti saafara, wàññi bu baax réeroo yi. Réeroo mënul ñàkk ci àddina, waaye mu wàññeeku bu baax ba nga xamante ni intérêt njàng mi moom moo cay gañe. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Alaaji Diouf, ah.
Waaw, ziar naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, sopp da baax.
Di leen ñaanal jàmm, rawatina groupe Futurs Médias, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp waaye.
Ci réew, def ko ci réew mi.
Amiin.
Alaaji Assane, ñun dañoo tiit de. Te li ñuy tiital ñaar ñoo ko seq. Muy jàngalekat yi ak état bi.
Oui.
État bi ngir Yàlla bu jëlee engagement am, na ko respecté. Lu muy jël na fekk lu mu mën la.
Dëgg la.
Mu def dimbali ñu jàngalekat yi tamit. Nañ ñu dimbale. Yow munoo kaas ay droit yow tamit ba pare jàngale woo te weer wu dee nga laaj salaire bi. Man dama bëggoon ñoom ñu continuer jàngal booy yi. Fii am na ñoo xam ne ñooy toppatoo wàllu njàng mi, kilifa diine yaa ngi fi. Bu ñu waxee état bi pour mu lijjanti loolu, mu dem ci kilifa diine yi, toog ak kilifa diine yi, toog ak ñi nga xam ne fii am na ñoo xam ne Waa COSYDEP ak yooyu, ñoom ñooy toppatoo jàppale foofu. Nga xam ne boobaa dañuy nekk ay témoins.
Dëgg la.
Nga xam ne ñoom dañuy continuer jàngale, mais boobu ba léegi ça fait ñaar, boo calculé année scolaire bi bu mu commencé ak léegi, perte nañ ci lu ëpp 2 weer ak nangam.
Doy na waar.
Ba pare yow yaa ngi kaas say droit, ba pare yow say devoir defoo ko. Ah, mais nga jëfal booy devoir ba pare te réfraction des notes nga téye ko. Seen parents yi duñu xam ne baax na wala baaxul. Loolu tamit ñu jàppale ci ngir Yàlla, état bi tamit nañu jàppale ngir Yàlla. Lépp lu mu engagé na ko respecté.
Dëgg la, na ko ne def effort rek. Dëgg la.
Na ko jël.
Maa la ko wax, jërëjëf.
Yàlla Yàlla dolli jàmm, jërëjëf.
Amin El Hadj, jërëjëf, jërëjëf. Di jaar waa Génération Futurs Médias yëpp, mooy mbootaay gi nga xamante ni moo ëmb soppey Groupe Futurs Médias. Ablaye, sa dernier auditeur yaa ngi bari, un deux nga ne mooy on prend le dernier. Waaleykum salaam, asalaamaaleykum. Bisimilah. Ñu ngi lay fay, sëñ bi. Alhamdulilah. Jërëjëf, alhamdulilah. Oui. Oui. Dëgg la. Dëgg la. Oui. Oui. Waaw, doy na waar. Oui, c'est tout un ensemble quoi, dëgg la. Du jaaduwul, dëgg la, jërëjëf. Rapidement, waaw, temps bi de moo ñu xoj grand, waaw. Serigne Mbacke jàmbaar la. Moom de dëgg la. Defarkat la. Jërëjëf. Dëgg la, waaw, malheureusement, mais jërëjëf, yow tamit ku baax nga, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, voilà, di nuyu monsieur le maire Ndoye Bane. Tey moom costume bi mu ñëwee ndax waa Pire nag tooñ nañ ma, man tooñuñu kenn, man la ñu tooñ, jël lu toll ni ab maire sërëxal ko sama kër gi, muy pantal mbagg nii ca commencé gul liggéey bi. Di ñaanal équipe nationale rek fu nu toll. Ablaye, football bi taxul de, man gëj naa football ca jamono yi waaw, mais réew mi rek, réew mi suñu raaya ak ñi nga xam dañoo siñ fang ci Afrique, waaw, teg ñuy gët rek, koo wax ñu naan le Sénégal, ba ci tubaab yi bu ñuy commenté sax di ñu catu rek. Waaw, Yàlla na nu jik, Yàlla na nu jël coupe bi, waaye ñu xam ne match mercredi bi du match xeexoo la ak xëccoo. Ablaye, du football de.